قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بمجد المصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مؤيسا مني شياطين الأناس. شق على إبليس ميل للسجود تكبرا على الحليم ذي الوجود. يدحه الباقي القديم ذو الخلاف لخلقه لناره بلا خلاف. أذله العادل المذل ذو القيام وإنه عن الجنان ذو صيام. طرده بكبريس الوحدة لجملة النيران يبكي وحده. يعتل بالمالك المعاني ذو المعنوية وذو المعاني. نقد ذو القدرة والإرادة والحلم والحياة ما أراد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp, di dikk rek ci loo xam ne ay kàddu yu ndigal la yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ndigal lii mu nu jox ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy bisub xasida, dafa bëgg mu gën a leer ci bokki taalibe yi, ndax yéene ji ak xir gi xam na ko ci kenn ku ci ne, te loolu lépp ndigalal Sëñ Tuubaa bu dikkee fa muy leen di toll rek moo ko waral. Waaye mu bëgg nag indi ci ay leeral yuy tax lépp gën a yéwén, ndax Cheikh Abdoul Khader Mbacke mu baax ma daan na wax ne ndigalal Sëñ Tuubaa laajul tafrit, laajul ifraat, waruñ caa dolli dara, waruñ caa itam woyofal lenn. Bis bi nag sëriñ bi dafa taamul boppam, wax ne ñi nga xam ne seenub liggéey dafa jëmoon ci xasida, ci di ko durus ak di ko jàng, njàngum yëkkati, moo xam kuréel la wala njàngum rajas mu sell, loolu la bëggoon ñooñu ñu tànn leen ñu daje taxawe bis bi. Waaye taalibe yi ni ñu koy déggee dafa mel ni moom dégg na mu mel ni àggale nañ ko foo xamante ne bëgg na fàttaliwaat ñëpp ñu xam ne nañu déggaat ndigal li te sàmmonteeg moom, te xam ne barke bi ak njëriñ li ak tawféex yi nekk ci bis bi, fu waay nekk dina la fa fekk. Waaye liggéey boo koy deflu da ngay seet ña ko war a def rek nga def loo leen ko, ndax tolluwaayu jamono tëdd na noo xamante ne ñii mu woo muy ëhlu xasida. Te loolu moo tax ba ma woowee di ma sant ndigal li kam ma yabal ci moom, ku ne xam na ko ci xasida, ndax wax na ma ne sëñ Xamsatu Mbàkke mii de lu waay di def ci xasida moom nga koy jàppale. Loolu nag dafay loo xamante ne cër bu mu am ci biir toolub sëñ Tuubaa, mboolem njabootu sëñ Tuubaa nangul ko ko, di ko ñaanal taxawaay boobu gën a yàgg. Moom nag ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey boobu nosu nañu. Ñooñu tamit soo ci dollee kuréelu xasida yi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah ci biir réew mi yëpp, boo xoolee kuréelu xasida yi fi ne ak ñi nga xam ne dañoo bànqaasoo ci Hizbut Tarqiyyah def ay kuréel yoo xam ne ñu ngay liggéey seenub liggéey te di ko sellal, soo leen boolee rek lim bi ñu soxla ci kuréel yu ko war a dundal ci jumaa jeeg lu ko wër lépp dina mat. Kon nag loolu nañu bàyyi ndigal loolu ñooñu mu mel ni ab xare la boo xamante ne ñooñu buñ ca teewee teewaale nañ ca murit yëpp. Loolu nag la sëriñ bi bëgg ñëpp xam ko te xam ne kër sëñ Tuubaa yi nekk ci biir réew mi bu fenn des. Yëg na ne ñëpp seen xel a ngi fi, waaye foofee seen xolit mi ngi fi, waaye foofee ñu ne nañ ko fa dundal te yam foofee. Di tàmbalee Ndakaaru ba ci réew mi fu ci ne, ba ci Ziguinchor, ña fa nekk te am yi amoon yéene ñëw te bokkut ak ñii ñu jot a wax, nañu teewlu foofu def ko fa incha allahu ngir ñi nga xam ne dina soqi ko ci bis bii ak teewlu gii ñu seq suñu digganteeg sëriñ bi la muy jur ñëpp koy bokk te kenn na du leen ca ëppale. Loolu bëggoon nañu xam ko muy fii muy bitim réew, fu fi kër sëñ Tuubaa nekk rek nañ ko doxalee noonu. La ca toppaat nag mooy ñu bàyyi xel tolluwaay jamono ak li nga xam ne ay mesures barrières la. Loolu mooy li ñu digle nañ ko sàmm te xam ne kër docteur moom buñ nee nañu takk masque, nañu yor gel, loolu dafay loo xam ne Lu sa pësteef rëy ak lu sa tolluwaay kawe it, na nga bàyyi xel ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi takk masque. Kon nun nañ sàmmonteeg loolu, loolu dana doy sëkk. Li ci des it mooy bis bi, li ci war sëriñ bi, la mu jëfoon rek doyoon na. Lépp lu ca war la mu ca def doyoon na. Ca lam ñu jox loo xam ne dinañ mën a teral ñay jàng di ko yëkkati ak ñay durus. Waaye sëñ Xamsatu itam moom jëf na ci jëf joo xam ne soo ko booleeg nun ndongo yi nga xam ne bi ñu sëñ bi joxee ndigal mën nañu nab nabee ba jëf ci loolee, boo ko xoolee rek defar na lépp ci li nga xam ne moom la ñuy tëwoo. Kon loolu mooy ndigal li. Biir Touba itam waxuñu waa Touba ñu ñëw dajaloo ci penc mi, ndax penc moo jël ci Touba rek sëriñ bi nee na nañ ko dundale foofu, ña ne foofu it ñu yam foofu ci kilifteefu ña fa ne di njabootu sëñ Touba goo xam ne ñoo sëriñ bi ñoo bokk bëgg, ñoo sëriñ bi ñoo bokk yëg-yëg, ñoo sëriñ bi ñoo bokk li ñuy sàmm ak di ko taxaw. Lii daal mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon ñëpp xam ko, te it xam ne lépp li ci ëpp njëriñ mooy teewlu gi rek. Ndax damaa mës a dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu tedd mi wax ne alxuraan day waxande wu ñu tëj. Saa boo ko ñëwee bëgg koo ubbi, daf la naan laa yamassuhu illal mutahharuun, ku laabul du ma laal. Mu ne nga dem daal di laab, ñëw bëgg koo laal, mu ne laa yamassuhu illal mutahharuun. Nga xam ne kon laabu xol a tax muy wax. Nee na laabu xol nag bu xasee am, dootu la wax loolu, dafa la naan la fa iza qara'ta alqur'ana fastaiz billahi mina sheytaani rajim. Boo ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, mbuutum alquran daal di ñëw. Loo bëgg rek fi saasi boo ko fasee daal di koy am. Loolu it atte boobu moo am ci xaside yi. Dañu war a laab ci xol, dañoo war a teewlu, dañoo war a ànd ak yar, dañoo war a ànd ak teggin. Sëñ Moustapha moom sëñ Mahamadan dina ci jottali ay kàddu yoo xam ne nun taalibe yëpp bu ñu sàmmonteeg loolu, li sëriñ bi bëgg ci nun dina ko am ci nun, te loolu rek moo ñu tax a jóg àdduna ak alaxira. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa, ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Ni ko Sëriñ Yuusu waxee rek leer na nañ, mooy kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci Seex Muhammadul Muntaxa, mu waxee ko ni mu ko bëggee, Sëriñ Yuusu jottali ko. Kon li am solo mooy ñu xam ne murit moom ndigal rek mooy wàllam. Bu déggee ndigal, jëfe gi rek moo ci war a topp. Sama kàddu nag mooy kàddu Sëriñ Xamsatu, ndax moom kenn la ci murit yi, te it ndigalu sëñ bi rek lay diglu, moom lay jëfe, te it amut ak bëgg, amut ak bañ, amut xalaat, amut lenn lu dul bëggu sëñ bi ak ndigalu sëñ bi. Kon bu sëñ Yuusu jottalee ndigalu sëñ bi rek, moom tàbbi na ci biir ak ñëpp. Kon nañu xam ne ndigal li mooy sëriñ bi njàngum xasiida la woote ak jàngkati xasiida yi. Kon daal bis ba li ci am solo mooy buñ ci yeggee teewlu gu mat sëkk ak dal ba sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Ndax ni mu ko bëggee bu ko ne amee, loolu njariñul àdduna la ak mbooleem ñi ne ci biir àdduna ñëpp. Ndax sëriñ bi am li mu bëgg, loolu dana saafara lépp, muy tawat ji ñuy wax ak nawet bi ak yeneen ak yeneen. Ba sëriñ bi xalaatee rek loola, maanaam lay faj loola lépp, day mel ne ma nga jug jëm ca fexe nu loola fajoo. Kon moom ñun li ñu ci war mooy nan fexe ba sëñ bi am li mu bëgg rek. Kon daal loolu moo doon kàddu yi. Ñu ngi sant tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
السمع والبصر والكلام أحصته إحصاء به يلام. لقادر خير مريد عالم مخجل كل ذي إباء ظالم. إليه حي وسميع وبصير. ساق عذابه وما له نصير. نفى اللعين متكلم إلى غير جهتي دون رد زائلا. إن شياطين الورى قد يئسوا مني بعصمتي وكل أبؤس. سألت من أمر بالسجود كوني ساجدا له بجودي. وشياطين الجن وطردهم إلى غير ذاتي وإلى غير ما اختير لي حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون. آمين يا رب العالمين.
إلى الكتاب قلبي وقلبي بالمجد